Kooku Ama Baldé. Góor góor yaa man jàmbaar ji aja Ama Ama lay mooy baayam. Kii mooy Baba Yoo yéen Baba Yoo Ama Ama lay mooy baayam. Yéen Baba Yoo Ama Ama. Loolu dëgg la, dama mbër dama yëmbër dafa ne bëree baay.
Yow Ama yaa ko yëngal. Ay kon Ama yaa ko yëngal.
Borom joni joni ene. Ay cay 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 ca. Maa la ko wax. Ay ca Ama Baldé.
Franc Ndiago se prépare. Franc Ndiago se prépare. Ama mooy tuus bu pare Franc Ndiago se prépare.
Jëlal sa micro bi. Ku la ko ñamal Cere Balde cere mu ànd ak ndawal. Ku la ko ñamal Cere Balde. Ku la ko ñamal Cere Balde cere mu ànd ak ndawal. Ku la ko ñamal, ku la ko ñamal Cere Balde cere mu ànd ak ndawal. Maa la ko wax. Ama Baldé ngi noonu, doomi Fandey jaa ngi noonu. Maa la ko wax, bay bu rafet sama doom. Maa ngi ci yow bu la ñaanal Yàlla. Mario Mbaye borom Koli Mari Iliman Lam
Lac Rose Ndiago.
Waaye ne leen ministre bi ñëw na.
Ndiago moo ñëwoon kanam, Lac Rose moo ñu gannaaw.
Cheikh Gadiaga.
Waay waay ministre bi ñëw na.
Maa la ko wax, Iliman Lam mu mag mi.
Yàgg baax lañ def, da nga ñëw dow bu sori ñoom ñaar.
Ministre bi ñëw na.
Waaw waaw.
Ndeysaan,
Waay waay ministre bi ñëw na.
dara amagul.
Ministre bi ñëw na.
Tekk di xool sa morom
Hey, ministre bi ñëw na.
Combat diggante Lac Rose ak Liss Ndiago.
Waay waay ministre bi ñëw na. Waay waay ministre bi ñëw na. Waay ministre bi ñëw na. Hey, ministre bi ñëw na. Hey, ministre bi ñëw na. Xoolal Ndiago or ba kay feccal ma lii. Hey, ministre bi ñëw na.
Lac Rose moo ngi
Hey, ministre bi ñëw na.
Mu mel ne Lac Rose dafa mel ne nag
Waay waay ministre bi ñëw na.
mi ngi napp Laurent Ndiago.
Nee na Ndiago or bi ñëw na.
Liss Ndiago,
Ministre bi ñëw na.
Liss Ndiago, Lac Rose.
Waay waay ministre bi ñëw na.
Lac Rose nga ko topp, mais Liss Ndiago ngay dawloo, dawal moom.
Ndiago or bi kay feccal ma lii.
Mi ngi noonu ndeysaan, ñu nga leewtoo. Liss Ndiago, Lac Rose def na ko benn, mais dalul. Liss Ndiago
Waaw waaw Ama da ngay xaar. Waaye ministre bi ñëw na.
mi ngi noonu ndeysaan.
Du xam nga ministre bi ñëw na.
Liss Ndiago, Lac Rose.
Waaye ministre bi ñëw na. Hey, ministre bi ñëw na. Hey, ministre bi ñëw na.
Liss doon na ko góor dal.
Ndiago or bi kay feccal ma lii.
Lac Rose baare. Liss Ndiago dafa mel ne, mais nag digg géew bi tax yaa ngi waxtaan ci digg géew bi, tax yu bari yu weex tàll ñu ngi ci digg géew bi. Xaw ma nag ku leen fi. Lac Rose da nga koy gëdd, mais na def attention.
Maas Bantamba, Maas Bantamba. Maa la ko wax, Liss Ndiago, Lac Rose.
Liss jamaat na beneen. Liss daa mel ni pexe lay bëreeg moom. Mooy yoon. Lac Rose ma ngay direeku.
Ah, ci Omar.
Lac Rose ak Liss Ndiago. Lac Rose, Lac Rose sànq mi ngi doon profité, mais léegi mel ni jël temps. Beneen côté bi nag. Attention, mi ngi koy gëdd de. Liss Ndiago, Lac Rose.
Maa la ko wax.
Lac Rose, Liss Ndiago ña ngay damante baaraam, arbitre nee na bëre leen.
Xale bi moom moo gën a wóor xale bi ñuul.
Liss Ndiago, Lac Rose. Lac Rose moo leen woon ginnaaw.
Iliman Lam Fekk
Lac Rose moo leen féete léegi càmmoñ, Liss Ndiago seen ndeyjoor.
Mario Mbaye.
Ñu nga lewtoo.
Maa la ko wax. Ah, ah, maa la ko wax. Aïcha, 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 Aïcha,
Arbitre sifflé waat na. Liss Ndiago, Lac Rose. Lac Rose moo leen woon gannaaw.
Aïcha, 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 Aïcha.
Liss moo leen woon kanam.
Maa la ko wax.
Ñu nga lewtoo. Ñu nga lewtoo lewtoo bu di. Ñu nga demee wet ba nànk ndeysaan.
Maa la ko wax.
Ñu nga lewtoo. Liss Ndiago dafa mel ni ay côté lay bëre ak moom. Lac Rose da ko bëggoon humilier, mais nag instant dafa mel ni changé na tuuti.
Maa la ko wax.
Jël temps bëre ak moom. Ñu nga lewtoo. Liss Ndiago seen ndeyjoor, Lac Rose seen càmmoñ.
Waaw, Franck ngi noonu. Maa la ko wax.
Ñu nga damante baaraam.
Parcelles daw ñu ci yoon bu
Aïcha, Aïcha, Aïcha.
fii. Parcelles ragal dëkku fii.
Waaye bi tax na ndeysaan.
Fall Madior Fall Jàkkee Biram Ngoño Damel ma jojo
Parcelles ragal dëkku fii. Fii. Parcelles ragal dëkku fii.
Samaan.
Fii. Parcelles ragal dëkku fii.
Maa la ko wax, Franck ngi noonu.
Fii. Parcelles ragal dëkku fii. Jaayul ma xool, jaayul, jaayul ma xool fii. Parcelles ragal dëkku fii.
Maam
Fii. Parcelles ragal dëkku fii. Fii.
maa la ko wax.
Parcelles ragal dëkku fii. Fii. Parcelles Ndiago war bi kay. Fii. Parcelles Ndiago war bi kay. Feccal ma lii. Ki rat ki jajab san rat ki zabrat.
Ah, Franck ngi noonu.
Waaw, ay fii. Parcelles ragal dëkku fii.
Aïcha, Aïcha, Franck.
Fii. Sa ragal dëkku fii.
Maa la ko wax, Franck ngi noonu.
Fii. Parcelles ragal dëkku fii.
Ah, Franck ngi noonu.
Fii. Parcelles ragal dëkku fii.
Maa la ko wax.
Fii. Parcelles ragal dëkku fii.
Ah, Franck ngi noonu. Ah, Franck ngi noonu.
Fii. Parcelles ragal dëkku fii.
Aïcha, Aïcha, Aïcha.
Fii.
Maa la ko wax.
Parcelles ragal dëkku. Waaw waaw.
Ah, Franck ngi noonu.
Ndiago war bi kay. Feccal ma lii.
Aïcha, Aïcha, Franck. Ah, Franck ngi noonu. Maa la ko wax.
La ilaha illallah fii.
Ah, Franck ngi noonu.
Parcelles ragal.
Ah, maa la ko wax. Yaram Gueye. Maa la ko wax.
Mais na xam waa Gala tekki rek xam booy.
Ay waay Samba.
Le président
Garaawul quoi.
Mais boo daanee Lac Rose kenn
du CNG,
Man góor mënu ma.
mënatu laa bañ. Kenn mënatu laa bañ.
Di ngeen ma yéex a xam.
Ay waay Samba.
Kenn mënatu laa bañ.
Di ngeen ma yéex a xam.
Mais lu tax nga xam?
Kenn mënatu laa bañ.
Day doom liggéeyu day doom. Day doom liggéeyu day doom. Day doom liggéeyu day doom. Day doom liggéeyu day doom.
Yaa jago, yaa jago, yaa jago. Jago ci ndey, jago ci baay, yaa jago.
Xam nga bi ñuy bëree laa ne ko may ko gauche. Gauche bi. Saa bu ko indee, mën na laa indil problème.
Waaye mën na la indi
Parce que à chaque fois saa bu dóoree gauche
Saa bu
Ah oui.
day def effet.
Li nga wax ni Père Talla Gueye daf ko wax.
Mais moom laa ko wax léegi.
Wallaay ndeysaan.
Gauche bi ñu ko jël ñëpp da leen a dóor ñu kaaw. Waaw. Boo maanaam bu la dóoree gauche bi boo daanuwul tamit mën nga cee kaaw. Moo tax baaxul.
2026 ak monsieur Diagne Ndiaye. Waa image pare ngeen. Vous avez émotion tuuti. Waa image, est-ce que pare ngeen? Waa son, est-ce que pare ngeen? Dans 5 secondes, dans 5 secondes, image, son, ñu sargale ko monsieur Diagne Ndiaye bi nga xam ni Malick Thiandoum rejoindre ma fii ci biir. Malick Thiandoum rejoindre ma, ñëwal rejoindre ma ci biir. Monsieur Diagne Ndiaye, un homme engagé, un homme bien bâti de valeur, d'abnégation et de compétence. Joxo joxo Malick Thiandoum mu jël ko.
Le grand champion Tyson question bi ñëw léegi.
Joxo joxo Malick Thiandoum mu jël ko. Malick jëlal micro boobu, jëlal micro boobu.
Naka mu? Alhamdulilah. Après naa la woo kon. Incha allah. Ndeysaan Tyson 2 ko.
Jëlal jëlal. Ñëwal. Son, image, joxo après.
Nandi. Mon frère.
Alors, mesdames et messieurs, bonsoir. Alors tey ak lu lamb dañu am gan gu mag a mag wala ay gan yu mag a mag ki nga xam ne tey moom moo fi teew mu nekk une grande première dans l'histoire de la lutte sénégalaise, mooy le comité d'organisation des Jeux olympiques de la jeunesse JOJ Dakar 2026. Le président Diagne Ndiaye est accompagné d'une forte délégation. Son Excellence, l'ambassadeur d'Argentine, Monsieur Federico González Perini, Madame l'ambassadrice d'Italie, Caterina Bertolini, le consul général de France, Madame Nathalie Nod, Greg Star, président des Grands Moulins, Monsieur Hassan Mbaye, directeur général de Dakar Dem Dikk, Awa Suisse, Ngagne Mbaye, Ibrahima Wade, coordonnateur général du CO JOJ, Monsieur Louis Nabo, directeur de cabinet du président du CNOS et du CO JOJ, Monsieur Seguina Diagne, secrétaire général du CNOS, El Hadj Amadou Diaba, l'homme de Sélou, le seul médaillé olympique du Sénégal, membre du CNOS, Monsieur Bambaba, conseiller du président du comité d'organisation des Jeux olympiques de la jeunesse, Monsieur Mamadou Ba, membre VP CNOS, Monsieur Amadou Kane, président de la commission, l'honorable El Hadj Gueye, honorable Mayabé Mbaye, honorable Ndeye Marie Sène, honorable Famaba et honorable Mamadou Seye.
CNOS, merci au comité d'organisation des JOJ et cette manifestation démontre ô combien ce partenariat avec Albourakh Events à l'orée des JOJ est d'une importance capitale. Mesdames, Messieurs les invités, chers ambassadeurs, vous êtes dans l'antre de la lutte sénégalaise. La lutte sénégalaise, la discipline la plus populaire du pays, comme en atteste cette affluence record à l'arène nationale. Vous êtes en train de vivre des moments extraordinaires d'ambiance, mais également des moments qui montrent ô combien la lutte sénégalaise est extraordinaire. C'est un condensé de culture et de sport. Et au rendez-vous du donner et du recevoir, nous avons quelque chose à présenter, quelque chose qui n'existe nulle part ailleurs, c'est la lutte sénégalaise avec sa richesse culturelle. Merci d'être venu, merci de nous avoir soutenus, merci au président Diagne Ndiaye.
Jërëjëf, jërëjëf, merci. Mu ngi noonu Soxna Fanta Diallo, moom it ci délégation la bokk. Monsieur Diadia Ndiaye, ñu ngi lay dénkaat sunu jigéen Soxna Fanta Diallo, ñu ngi koy ziar bu baax. Soxna Fanta Diallo, aca mu ngi noonu. Présentation di vidéo, lumière, son, vidéo, son, vidéo. 5, 4, 3, 2, 1, son.
Man Balla Gaye numéro 2, lutteur sénégalais et sénégalaise. Ñu fas yéene nag wax dëgg yàlla organiser Jeux olympiques, c'est la première fois ci Afrique 2026.
Donc ñu ngi wax képp koo xamante ni sportif nga, rawatina ngay mbër ba pare nekk xale, di leen wax ni ngeen gën a defaraat seen toogaay, gën a respecté waat làmb.
Ñu ngi liggéey liggéey bu rafet pour que organisation bi jaar yoon, ñu jàppale leen ci, surtout ci wàllum mobilisation ak wàllum exploiter suñuy image pour que addina bi continuer di ñu naw.
C'est une première en Afrique et au Sénégal. On donne rendez-vous à la jeunesse, Inch'Allah. Les écuries, écoles de lutte et toute la jeunesse sénégalaise vont se mobiliser pour ce rendez-vous exceptionnel en Afrique et au Sénégal. Inch'Allah. JOJ 2026.
Les écuries et écoles de lutte auront un rôle clé à jouer pour la préparation de nos talents.
Xale yi nañ ko waajandoo, mag yi nañ ko waajandoo, mais état bi aussi nañ ko waaj fësal li nga xamante ni moom mooy suñu culture.
Équipe yëpp yi nga xamante ne ñoo ngi ci Sénégal ñu ñëw soutenir ñi nga xamante ne mooy lutteurs yi.
Suñu dëkk lay amee te suñu moomeel bi nga xamante ni moom mooy lutte de presse si lañ ci bokk.
Sant Albourakh Events jël lamb ju mag tuddee ko COJOJ.
Vraiment saluer l'initiative spontanée de Albourakh Events de nous avoir dédié ce grand combat de dimanche. Je pense que c'est une belle chose parce que la lutte a une vitrine et un spectre tellement large dans ce pays. D'avoir pensé à nous associer dans ce grand combat et de nous avoir dédié, nous, comité olympique et comité d'organisation des Jeux, Nous avoir dédié ce combat de dimanche nous touche profondément et montre à quel point la mobilisation sera forte et la mobilisation va toucher encore un peu plus de monde grâce à la lutte. Et sachez en tout cas que toute la communauté du sport jusqu'à Lausanne est informée de ce qui va se passer dimanche. Je vous remercie.
Aja Mama Ngom animation. Allo. Macha Allah, image boobu am na solo, vidéo boobu am na solo. Ñu ngi ko jagleel monsieur Diagne Ndiaye mi nga xam ne moo war a organiser les Jeux de la jeunesse pour 2026 fii ci Dakar. Mu ngi noonu, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, di nuyu Elimane Lam.
Aja waay seen loxo ca kaw. E Fallo mooy caatu Siteu la. Aja waay seen loxo ca kaw. Liss Ndiago, Liss Ndiago ñëw na. Liss Ndiago noo koy yëngal. Liss Ndiago Thiatou Yoff ñëw na. Ay Thiatou Yoff, Thiatou Yoff, Thiatou Yoff ñëw na. Waaye yow fi sa dooma ji kii mooy Thiatou Yoff. Lébu du sew, lébu du fen, lébu du sew, lébu du fen. Lébu dafay gis lu ñaaw mu jaar fa defaraat ko. Lébu dafay xam lu ñaaw mu jaar fa defaraat ko. Waaye boo ko laalee laal nga laal ay Thiatou Yoff, Thiatou Yoff, Thiatou Yoff ñëw na. Waaye fi Thiatou Yoff, Thiatou Yoff, Thiatou Yoff ñëw na. Waaye fi sa dooma ji Thiatou Yoff moo koy Dama jaago mooy sa doom. Abu Salam. Waa Sidi nga ni ma. Si tama dëgg dëgg mbokkum nayu Ama Baldé ci Jaaña Njaay.
Sador
Alburi Njaay sama
dafay jàppale Baye Ndiaye pour autonome de Dakar.
ci Jaaña Njaay Alburi Njaay Njaajaan Njaay Njaajaan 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 sare sare abu oda
Sponsor Naweli, sponsor la. Sugur sponsor la.
ay Jaaña Njaay ñëw na.
Keflesa sponsor la. Delia sponsor la.
Wooy Jaaña ñëw na.
Dibiteri Uba sponsor la.
Njaajaan Njaay Alburi Njaay, Alburi Njaay Azim Njaajaan Njaajaan sare abu daar ay Jaaña Njaay ñëw na.
Ay ca ñaari mbër yi. Ballon yi ci kaw. Dagal ma ballon yi. Ki yor ballon yi na ko dagg. Dagal ma ballon yi.
Wuy Jaaña ñëw na.
Ballon yi nan ko dagg.
Ay jiwa bëgg Sidi Joobe wuy abo ñëw na.
Décor. Ballon yi nan ko dagg. Il faut couper les ballons.
Abo ndeke mbëggeel ni lay def ci jaam dalay misère la la na ma te yow waade.
Dagal ma ballon yi. Dagal ballon yi. Dagal ballon yi.
Ay Jaaña Njaay ñëw na.
Dagal ballon yi.
Wooy Papa Gueye ñëw na.
Abdou Aziz Alé Ndiaye.
Ci Mario May ñëw na.
Baye Ndiaye Alé Ndiaye.
Wooy Del Piero ñëw na.
Massata Alé Ndiaye.
Bas family ndeke mbëggeel ni lay def ci jaam dalay misère la la
Alima jigéen Ndiaye mooy seen maam. Alaaji Alé Ndiaye seen baay.
te yow waade.
Pour Anar Abdou Sega Ndiaye baayam.
Ci Mario ñëw na.
Abdou Sega Ndiaye.
Assane Mbengue doomu Yoff ji
Malamine Fatim Bakary. Malamine Fatim Bakary.
kooku di maami Roxaya Njaay seen kër maam
Kooku Xoroja ay baayam. Waaye Xoroja
ci Assane Mbengue lébu maali Marème Ndoye waaye la xaaji se séeri ajaalo
Basaay maamam. Loolu nga bokk ak Seydi Aboubacar.
mbokkum day Demba Touba Couture doomu yaay nene doomu yaay Baaba Faal Noël ay aboy ñëw na.
Danga jur ndëri. Ndëri jur Basa sa maam. Basa jur Ali Boy. Ali Boy jur Roxoy Ndiaye. Roxoy Ndiaye jël Serigne Babacar. Sidi Fagay dem ba mi ci jawaar. Bakary dara ma.
Wooy Jamal ñëw na.
Aram la kuma caam. Mbañ penda walo walo ba.
Aziz ndeke mbëggeel Maria lay def ci jaamam dalay mi ser la na ma
Alaaji Ale Ndiaye sa baay. Abdou Sega Ndiaye ay baayam.
waade.
Kurma nag.
Mario bay sonne may
Jërëjëf.
Bay Balla.
mooy sa baay
Waaye Serigne Mbaye mon ami.
Ndeysaan.
wuy koli koli ñëw na.
Serigne Mbaye tey Albourakh dafa def lu rëy.
Ndeysaan.
Tey bis bi dafa ala daw mi.
Ndeysaan.
Tey ku baax ku nekk ci réew mi rek teew nga ci bis bi. Serigne Mbaye tey ak lu làmb dañu bëgg.
Ajo
Serigne Mbaye tey Sénégalais yi dañu bëgg. Waaye Ousmane Noël Dieng mon ami et frère
Oh.
Serigne Mbaye.
Bay Balla nag na ballon ya.
Lii mooy culture.
Ndeysaan.
Neexul ba neexul mais Albourakh dañoo mën bis.
Farka Farka
Albourakh tey def ngeen lu rëy. Albourakh lii ngeen def tey histoire dina ko bind. Lii ngeen def tey souvenir indélébile la.
Fatou Mbaye
C'est vrai que le bienfait n'est jamais perdu.
Fatou Mbaye Kër Mbaye Fall yaay bébé Fa maa ngi lay nuyu.
Ku def lu baax am lu baax. Serigne Mbaye mon ami neex a fekk nan.
Rakku bijoutier Njaga Jang sama mag ñooñu samay deret lañ.
Waaye Serigne Mbaye li coow li bari bari Ousmane Noël Dieng mon ami et frère teew na ci bis bi. Mi ngi nee taxaw jàkkaarloog yow. Ousmane Noël Dieng borom Kaolack doomu réew mi. Waaye Baye Ndiaye, Baye Ndiaye Iliman Lam ñëw na ci bis bi.
Waaye Elimane Lam. Elimane Lam ñëw na ci bés bi. Doomu day Abdou Aziz Ala Ndiaye.
Le fils de son père.
Abdou Aziz Ala Ndiaye.
Mon ami et frère.
Aji jërë xujo Joob la yaayam tudd.
Kii moo doon baay bi ci jom ji.
Alaaji Ala Ndiaye la baayam tudd.
Kii moo doon baay bi ci njàmbaar bi.
Abdou Sega ay baayam.
Kii moo doon baay bi ci jom.
Buur Andar.
Bis bi tey bis bu rëy la.
Ale ma jigéen jagob.
Ñu déglu Sidi Diop.
Wala mi fat Bakary.
Mu bégal ñu tuuti.
Kooku xoola ñaay baayam.
Serigne Mbaye kontaan naa li
Baay may say maamam.
Ousmane Noël Diop.
Lu xëy ñaay sa maam.
Def Ndiago.
Serigne Babacar ay sa maam.
Birame Talla Baba Ndaay ata bari ga départ nga jigéen Birame Farba Samba Saneex sa pinda bo jërey jonga may koddu gewal nday may sa yaay gas may sa baay la Masar mooy Mario yow ku baax nga.
Tele sama yemi man Njaay yow bi te toog la te góor du seere borom ñaari doom góore.
Samba yaa déggal yaay kumaan sa borom
Ana Mario Mbay sama doom.
géew bi
Ana Mario sama doom.
woote na xolam del wax ne leen Yves Niang et le groupe Garam gi le 21 février samedi maa ngi Saly sama anniversaire. Yves Niang et le groupe Garam gi vendredi le 21 février samedi maa ngi Saly sama anniversaire. Wax amul dara xewul. Momo Pape Thiam ah David Diallo Parcelles vendredi le samedi vendredi du yomb biir troupe bi ci ndam
Franc sama yaa déggaan Njaay ku man sa morom daan digi digi joor ana Franc lay woo.
Serigne Mbaye kaay jël sa micro yi, kaay jël sa micro yi.
Yves Niang, merci. Ndiku Thioune, merci Yves Niang, jërëjëf. Ousseyn, jërëjëf.
Grand, looy wax ci defet bi?
Waaw, mais sant yàlla. Waaw, sant yàlla.
Déception rek ak xol bu naqari.
Waaw.
Déception, xol bu naqari quoi, li warul demee nii quoi.
Boo amee la nga kës sa ndey, ñun taluñu ndey seen yi dégg nga. Ngeen kës seen ndey fële.
Naa la.
Mais fay naa la.
Ban njàngat ngay am si defetu Ama Baldé?
Xanaa di ko encourager, mais di féliciter Franc, di la wax ni lamb nii la.
Waaw.
Mais ndox du bàyyi yoonam. Soo ko defee rek, en général man nga am problème. Ama ku ko xamoon ci àdduna, ci attaqué nga ko xamoon. Ci kaw attaqué boobu muy Ama attaqué, lu muy am ci lay am, lu muy ñàkk ci la koy ñàkk.
Dëgg la.
Franc nag tey Ama daf ko defal loo xamante ni xëy na amaana ñu bari comprendre, mais dafa arrangé Franc parce que daf ko doxloo ci kaw, dafa daw gëdd ko mu reculer. Mais reculer boobu mu reculer du fooru Ama. Ama fooram mooy at bi sifflé mu attaqué la, dal ci sa kaw, duma la, daan la. Loolu mooy fooru Ama.
Bàyyi ma teel. Iba Kane, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay bu baax a baax, Modou Mbaye.
Iba Kane, ban réac lan nga ñuy wax tey ci combat Ama ak Franc, ci li Franc bëre?
Li Franc bëre tey, Franc dafa weer Ama Baldé. Daf ko weer si wàllu bëre.
Maanaam?
Maanaam fi ñu doon xaaree Ama Baldé si wàllu bëre, foofu da ko doon woone nañu mbapat, boo bëggee ñu mbapat. Malheureusement mbapat moo am, te si mbapat bi la ko Franc daane, si la ko Franc weere, si la ko Franc wane ne côté sur le plan de la lutte pure am na lu des si yow. Modou Lo ne woon na ko yaa gën a neex a daan. Donc tey Ama Baldé loolu rek waroon na bañ loolu. Moo tax tey sur le plan de la bagarre gis nañ ne xeex nañu ci kaw, mais xamoon nañ ne làmb ji si suuf lay mujjee. Si bëre lay mujjee.
Waaw, mais ma seetlu ne Franc, Ama dafa ñëw ci xeex, mais Franc mel ni ku bëggul xeex ba mu yàgg fekk si ko ci xeex bi.
Waaw. Franc bëggul xeex. Franc jàpp la daan la lay wut. Jaar say flanc wër lañ ndomb bu jàpp la plaqué la daan la, presque ñoom ñëpp noonu la leen daanee.
Ok. Waaw.
Li ma gis daal mooy Ama Baldé, Franc tey weer na ko si wàllu bëre.
Liss Ndiago a montré qu'il fait partie des VIP.
Ah, ku ne mënul xeex, ku ne ba nga xeex ak moom, ba nga samp jaag yow Liss Ndiago, lu la si fekk yow la.
Liss Ndiago.
Liss Ndiago, il a montré qu'il est dans la cour des grands digganteem ak ki nga xam ne mooy Ada Fass au mois de juin wala juillet, le 19 juin, le 19 juillet, incha allah yàlla na si yàlla yóbbu.
Ada Fass, waaw. Waaw, le 19 juin. Juillet. Juillet.
Mais defetu Ama Baldé bi li muy yàq bari na trop trop trop, li muy yàq bari na, mais Franc mu ngi jëm ci kaw Eumeu Sène, Franc mu ngi jëm ci kaw Boy Niang, Franc mu ngi jëm ci kaw Balla Gaye 2.
Incha allah. Macha allah, macha allah. Waaw. Waaw. Ah, mi ngi jëm ci kaw Balla Gaye 2.
Jërëjëf, merci mon frère,
Ñu ngi lay kontaanee, ñu ngi lay remercier bu baax, di la féliciter ci sa liggéey. Yal na Yàlla def jàmm.
merci, jërëjëf.
Fan yële def naa benn sortie doon wax ci signature de contrat bi, mais c'était juste rek pour mu yokk, parce que yow ñun yaay suñu doyen.
Amin amin. Ah, dëgg la, dëgg la, dëgg la, merci.
Man bu ma amee place ci làmb, yow da nga ci jouer rôle, parce que yow da nga maa jàngal, da nga maa yar ci làmb, yar ma ci yar bu am solo.
Non, loolu xam naa loolu, dëgg la, aha, dëgg la,
Kon bu ma ci waxee, waxuma ko pour dara. Maa ngi ciy tuub ci képp ku ko déggee neneen, ndax yow sama doyen nga, waruma wax lenn lu baaxul ci yow.
jërëjëf, merci, dëgg la, dëgg la, jërëjëf, merci, merci mon ami.
Kontaan naa, jërëjëf, merci.
Ndeysaan, kooku moo nekkoon Modou Mbaye.
Ndam boo ko amee da nga koy téye. Ama daa fooyee ndamam.
Ndeysaan.